سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب.
Jëf ba beneen yoon. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Kon ñii siyaare bépp mbokk internet, di leen nuyu te di leen siyaar te di leen xamal ni comme ni ko seen site Touba Sekhawgui TV di ko amal, dem ci kër kilifa yi. Tey jii ñu ngi ci Touba Madiyana sa Mbaria, kër sëñ Sidi Mbacke Ibnu sëñ Modou Mamour Mbacke Ibnu sëñ Ibra Ndar mu maam Cheikh Anta Mbacke Daaru Salaam. Kenn ku ne xam na ni bu ne maam Cheikh Anta Mbacke Daaru Salaam rek, xel yëpp dem ci Cheikhul Khadim. Waaye tey nag dañoo ñëw di leen siyaar, fekk fi ay soxna yoo xamante ne ñi ngi taxaw liggéey bu am solo boo xamante ne si jiitu ki nga xamante ni muy soxna Soda Diané ak secrétaire bi muy soxna Ndey Si. Waaye lépp nag mi ngi si taxawaayu sëñ Modou Mamour bi nga xamante ni moo fi bàyyi ko, moo taxawal liggéey bi ba soxna yi kenn ku ci nekk di ci liggéey, nekk liggéey boo xamante ni ñi ngi si gis seen bopp. Waaye noonu la ñuy def di waxtaan ak ñoom tey ji, seq waxtaan boo xamante ni dinañu leeral bu baax a baax bi liggéey bi commencé ba léegi fan lañ toll ak nag lañ ko liggéeyee. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah taala barakaatu. Donc soxna Soda Diané, ñu ngi lay nuyu, yow mi nga xam ne yaay présidente mbooloo mi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Bisimilah, salaamaaleykum yéen mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq te di leen balu àq, di jiital ci nuyoo bi sëñ Sidi Mbàkke, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di jégglu nag ci toogaay bi ak temps bi ñu jël. Di nuyu suñ jawriñ sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax. Jotaay bi nag boo gisee ñu def ko di delluwaat ci Seex Moodu Mamour rek, xel yépp dajawaat ci liggéey bi mu defaloon, jàngal na ko, ñu ci yëngatu ba ku ne gis ci sa bopp. Tegoon ko ci sama loxo nag, man Soda Diané ak Ndey Si Gay mi, ñu daan ci yëngatu. Mu commencé woon na koo jàngal nag, andi nu fi ñu nu formé, dinu ko jàngalal ba lépp macha Allah mokk na. Maanaam bu dee ci wàllu céréale bi mokk na, bu dee ci si yi mokk na, bu dee ci saabu yi mokk na, eau de Javel bi ak galette buy yi, koko jinjeer, métier mu bari la daal. Te wax dëgg Yàlla buñ sañoon lépp fekk ko fi, waaye nag looloo neex Yàlla.
Baax na, jërëjëf présidente soxna Soda Diané, présentation bi am na solo lool. Kon danga ma joxal secrétaire bi muy soxna Ndey Si, mooy mu daal di nuyoo, ñu mën a daal ci waxtaan wi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci sang-sang yi, sant suñuy ñaari waajur, ñu ngi nuyu ñu fi toog ñëpp, jël nuyoo bi jiital ko ci xalif généraux.
Jërëjëf soxna Ndey Si, xam naa xolam a fees, waaye kon mbokki taalibe yi, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, noonu lañ leen ko toppalee. Seen site bii di Touba Sekhawgui dina leen indi lépp loo xamante ni mi ngi ajoo ci lépp loo xamante ni ci wàllum taxawaayu diine ak lislaam ak li nga aju ci dëkk bi tedd bi di Touba. Kon noonu la ñuy def te seq ak waxtaan bi ki nga xam ne mooy présidente bi, soxna Soda. Gis nañ ni liggéey bi am na taxawaay boo xamante ni sëñ Modou Mamour moo ko taxee woon, te ginnaaw Yàlla ak yonent bi jamono jii ñu wax ak yéen nekku fi. Ci ban taxawaay ngeen taxaw? Ndax liggéey bi daa yem ci lii kese, wala bi mu commencé ak léegi yan jafe-jafe ngeen ci nekk ba jamono jii ñu toll?
Waaw, ñu dellusiwaat rek te xam ni suñu xol tooy na, ndax suñu xel dem na ci sëñ maam.
Nañ ci góorgóorlu bu baax, lu ñu jàllale rek na man li ma suñoo def dara incha Allah, ndax loolu mooy taalibe. Wax dëgg Yàlla, sunu xol sedd na, sunu yaakaar it gën na dal. Yàlla na leen Sëñ Tuubaa fay, ñu fas ko ànd ak yéen nag ba faw rek, ba bañuy dajeek Sëriñ Tuubaa, ndax lii rek mooy ànd. Jàppale ni daal seen bopp ngeen di liggéeyal, dañoo ànd liggéey bi di ko liggéey. Kon nag Man mi ngeen àndal di ko liggéey, Yàlla na sunu borom yokk xéewal yëpp, faj aajo yëpp.
Sànq ba léegi ba tey it ñu ngi si biir jataay bi ba léegi, jataay bi jeexagul, waaye kenn ku ne xam na ni fu jigéen taxawee am liggéey bu am solo boo xam ne taxawal nañ ko ne fekk ci wet gam dina am ay góor Yàlla loo xam ne ñoo leen ànd ak ñoom ci liggéey bi. Waaye ñi ngi si dalal koo xamante ni ku wëllëreeg sëñ bi la, muy sëñ Abdou Lahad Diop, nga xamante ni xëy na liggéey bi lu baree bari fi la ko fekk, te moom it wëllëre na ak sëñ bi lu baree bari, te xam naa dina indi ay leeral yu am solo ci sëñ bi. Kon sëñ Abdou Lahad Diop, ginnaaw bi la nuyoo ziar la, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin nabiyina seydina Muhammadin. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki télévision Touba Sekhawgui, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Waaye ñuy jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéene jure ji nga xam ni am na ko yéene liggéeyal Sëriñ Touba ci yoonu murit, suñu borom bàyyi ko fi ba mu àggale ko ni mu ko bëgg a defee. Ànd koog mbooleem njabootu Sëriñ Touba gi yëpp, waaye ànd koog mbooleem taalibe Sëriñ Touba yëpp. Kon ñi ngi nuyu mbokk yi teew fii, di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Sëriñ Sidi Mbàkke Ibnu Sëriñ Mudu Maamun Mbàkke. Ñi ngi koy nuyu baax di ko siyaare, di nuyu mbokki soxna yi fi teew ci njiitul soxna Faati Mbegere ak soxna Soda Jaane ak ñi ci seen ginnaaw ñëpp. Mu mel ni bu ñu tuddee ñaar ñooñu rek dañu yóbbaale ñi ci des. Xam naa Sëriñ Mudu Maamun mu mel ni li ñu xam ci moom, yaakaar naa suñu ko doon wax duñ fi jóge tey. Li ñu xam ci moom ci lu baax, suñu ko doon wax fi la ñuy fanaan. Li ñu xam ci moom mooy ku bëggan Sëriñ Tuubaa la, murit saadix la woon, waaye ku mën na dimbali doomu aadama la, ku aman yërmande ci nit ñi la, ku aman ci ñoom ñeewante la, waaye itam ku am ngërëmul Sëriñ Muntaxaa la, ku bëggan Sëriñ Muntaxaa la. Sëriñ Muntaxaa itam bëgg ko lool, soppal ko boppam. Kon ñi ngi ñaan ci daraje Sëriñ Tuubaa, fa mu nekk Yàlla na fa dajeek Sëriñ Tuubaa, Yàlla na fa dajeek Maam Cheikh Anta. Sëriñ Sidi Mbàkke mi mu fi bàyyi itam Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko, ba yéene ji nga xam ne waajuram aman na ko yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu àggale ko nam ko bëgg a defee. Ndax mu mel ni moom itam ci tànkee baayam jaaran rek ca jaar. Lépp loo xam ne baayam mi ngi ko daan def muy Sëriñ Mudu Maamun, Sëriñ Sidi Mbàkke foofa la tegub tànkam, soppiwu ci dara. Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Mu mel ni Sëriñ Maamun nag ñun xëy na suñu wëllëre la woon, waaye suñu waajur la wëllëranteel. Kon ñun dañoo ñëw fekk ko ak suñu baay. Xam naa bu matul 20 at itam yaakaar naa ne jege na ko. Mu yàgg ak moom lool, ba am na ay xale yu bare bare yu jóge fi yoo xam ni ci sama waajur foofa leen jànge. Sëriñ Mudu Maamun moo leen fa yóbbu woon. Bi mu demee ba sama baay nekkatu fi itam, mu jàpp ma, jàppe ma ngir jëmmi sama waajur Baay Seex Jóob. Nga xam ni lu nekk la daan defal sama waajur. Màggalu Tuubaa bu masaana jot, lépp loo xam ne teraanga la rek dana ko jële fii ci kër gi yóbbu ko ci daara yi. Nga xam ne fàttewul dem, waaye ba mu fi jógee itam, ba fi Baay Seex jógee it, loolee mu daan def taxul mu bàyyi ko, daf koo continuer. Lim fi nekk yëpp ba ci màggal gi mu fi mujjee def rek def na ko. Waaye Sëriñ Sidi mi itam noonee ko waajuram wa daan defe, moom it noonu la ko defee. Ba ci màggal gii ñu paase rek, moom itam noonee ko Sëriñ Maamun daan defee, defe na ko noona. Kon ñi ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na ko fi suñu borom yàggal te wéral ko, ba yéene ya nga xam ne Sëriñ Maamun yéene woon na ko ci lu baax lépp mu àggale ko. Kon daal mu mel ne Sëriñ Maamun buñ ciy wax daal liñ ci xam bari na. Ñii toog ñëpp ñoom itam doy nañ ci seere, ndax ñim dëkke woon ak ñun fii ci koñ bi dëkkin wu rafet la, daawut lor kenn ci waxam wala ci jëfam. Waaw, ñëpp mën nañoo seere ci moom ci lu baax, xam ni taalube dëgg la, murid saarix dëgg la, waaye itam ku baaxan la woon, ku mën a ne dimbali ñi mu tane la woon la. Mu mel ni lii nga xam ni defal na ko soxna yi rek, loolu ndimbal la, ndax ba léegi ñoom ñi ngi ci tedd di ci am seen tiraanga, te loola mu mel ni moom moo leen ko xalaatal. Soxna Soda itam mu mel ni doon koo xam ni ku yomba digal la, ba tax moom lii yëpp ñu am ko ci. Kon mu mel ni Nañu ko ñaanal rek suñu borom gën a dolli ay leeram te taas nu ci barkeem, te Sëriñ Sidi Mbàkke mii fi nekk taxaw fi ab taxawaay mu mat sëkk, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Kon xam naa dañuy taxaw foofu rek, bu fekkee amoo benn laaj boo ñuy laajaat, bu ko defee ñu wàcce kàddu gi rek incha allah, ndax xam naa yitte yeeg xat-xat bi ak ñi war a jël kàddu mel na ni bari na. Kon xam naa ñu taxaw foofu rek incha allah, bu dee amoo loo ciy laajaat.
Jërëjëf Baye Lahat Diop, xam naa ni leeral am na solo lool ak témoignage, waaye liñ ci bëgg a jublu rek pour leer li mooy ndax liggéey bii bi ko sëñ Modou Mamoun di taxawal, ndax yaa ngi fi woon ak si yan anam lañ ko taxawalee?
Waaw, bi mu koy taxawal maa ngi fi woon. Xam naa ni mu ko taxawaleen tam, li mu ci jublu woon mooy jàppale soxna yi rek, ndax xam nga ni fii Touba daanaka liggéey bariwu fi, te jigéen ñu bare bari daanaka liggéeyi kër rek la ñuy def, togg ak fóot ak yekk ak fóot ak yooyu rek la ñuy def. Waaye nag sëriñ bi gis loolu, xam ni ñii mat na noo jàppale, te olof day wax ni may la jën wan la ñuy nappe moo ko gën. Loolu moo tax sëñ bi kuréel yi won leen aw yoon woo xam ni jóge na fi, waaye mel na ni jógewu fi, ndax lim leen wonan ñoom ñi ngi ci, te kenn ku ne yaa ngi ciy gis sa bopp, di ci am sa tiraanga, muy loo xam ni ñu bare bari war nañ ko cee roy, muy kiree dara loo xam ni nit ñi dañ ci mën a jariñu. Ndax fi ne ba fi ne sëñ bi jóge na fi, waaye nit ñaa ngi fi jariñu, tiyaaba ji daf koy fekk foofee mu nekk. Kon loola lu am solo la, lu mat di bàyyi xel la. Waaw, lu am am solo la.
Beneen laaj bi may laaj mooy ndax est-ce que jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi fi di liggéey liggéey bii nii, ndax dañoo am benn financement boo xam ne ci état la jóge, wala sëñ bi moo jëloon propre di def financement bi, wala ndax bi sëñ bi mu fi jógee, sëñ Sidi mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Modou Mamoun moom, ban taxawaay la taxaw soxna ba liggéey bi agsi fii? Ndax li ko gis xam ne du liggéey boo xamante liggéeyu como la, ndax du lii dong, am na leneen saaboo nga ci ak leneen ak leneen, comme ni ko soxna Soda waxee léegi. Li jan leer nga ñu mën a indi ci loolu?
Waaw kay, jërëjëf. Mu mel ni njortu naa ni état moom yaakaar naa jàppalewu leen ci li ma yaakaar. Xam naa daal ndimbalu Sëriñ Modou Mamoun ak ndimbalu Sëriñ Touba, yaakaar naa fu liggéey bi àgg ak jigéen ñi mu ko seqal ñoom soxna Soda, yaakaar naa moo ko fa àggale. Waaye mu mel ni Sëriñ Sidi itam ba fi waajuram jógee, lu mu ci man jàpp na leen ko ci ngir liggéey bi bañ a sooxe. Kon li olof di wax ni peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbaggee mooy dëgg. Kon ñoom bu fekkente ni ñoom rek la, liggéey bi xëy na du àgg fii. Kon dafa am ñu leen jàppale, muy Sëriñ Modou Mamoun mi ko kiree ak soxnaam, waaye ak Sëriñ Sidi Mbàkke mii nga xam ni moom la fi bàyyi, moom itam jàpp na leen ci bu baax. Ñoom itam ñuy ñoo xam ni ñu neex a jàppale lan, ndax nit ki kat loo koy jàppale jàppale te defut effort, mu mel ni jàppale ba du feeñ. Waaye ñoom itam wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Waaw, nangu nañoo liggéey lool. Kon nag Yàlla na Yàlla jàppale leen ci ba lépp loo xam ni bëgg nañ ko ci, suñu borom defal leen ko ci barke Sëriñ Tuubaa.
Xam naa fi may daanelee mooy laaj bu mujj bi. Ginnaaw bi loolu yëpp amee ak sëñ bi ak pas-pas bi nga xamante ne am na ko ba liggéey bi toll fii, léegi yow ban lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy seetaan site bi di Touba Sekhawgui TV, di site internet boo xamante ni lépp lu am solo ñu ngi koy jaarale, moo xam lépp lu ku liggéey ab bërëb taxawal ko bëgg koo jaay, nga ñëw si site bi mu jaayal la ko, wala nga def loo xamante ni site bi dala koy soxla, mën la koo jaarale si internet bi ba fu waay toll mën koo gis? Te am na ñoo xam ne ñi ngi seetaan site bi fii ba bitim réew, kenn ku ne xam na ni site bi bu mu taxawee yàggul, waaye ñi koy seetaan bari na lool. Léegi ndax ngay wax ñooñu noonu ak produit yi nga xamante ni soxna yi ñi ngi koy liggéey, naka lañ ko mën a jaayee ci biir site bi?
Waaw kay, jërëjëf sëriñ bi, laaj nga laaj bu am solo, ndax mu mel ni fi mu toll suñ jamono ji moom day jamono yoo xam ni jamonoy internet la ak wàllum xarañte, ba lépp loo xam ni yaa ngi koy bëgg a siiwal rek faaw nga jaare ci ñoom, bu ko defee mu mën a siiw. Te itam soxna yi wax dëgg Yàlla bagage yi ñuy defar yu am am solo la, muy njóor ni beeg cere jeeg caagri ji. Suñu mbokki njaayeen yi xam naa xam nañ ci dara moom, macha allah, tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla yu neex a neex la, yu am solo la. Waaw, yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax yéen itam yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo, muy site bii di Touba Sekhawgui. Yéen a ngi def liggéey bu am solo, ndax li mu mel ni day encouragé jigéen ñi, da leen di encouragé ngir ñu gën a góorgóorlu. Te itam mbir mu nekk rek siiwal ga da ciy baax, mooy tax ñu xam leen. Kon yéen itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa mu mel ni waxtu wi daa jot ñu ne ci ay yitte, kon xam naa ñu taxaw foofu rek ba beneen incha allah, bu ko defee.
Jërëjëf Baye Lahat Diop, kàddu yi am na solo lool ci leeral bi. Xam naa ko nag may joxal sëñ Thierno Diané moom it ñu am ay Laaj yu ñu mën a seq. Sëñ Thierno, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Thierno, yow kenn ku ne xam na ni tamit sa kóllëre ak sëriñ bi te muy ñu wax yàggaay bi, waaye tey jii site bi di Touba Sekhawgui ñëw fii ba do couvrir loo xamante ni loo xam ne ay soxna ñoo ko liggéey, te mu leer na lii soo génnoon di wër ay usines yu koy liggéey bareetul, waaye ay jigéen jaayo takku pour liggéeyal sëñ Modou Mamour rek moo leen tax a jóg, ñu liggéey liggéey bii nga xamante ni koo gis war koo saluer, koo gis war a xam ne liggéey bi ñu war a jàppale la. Loolu lan nga ciy wax?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk fi toog yëpp, kenn ku turam ak sant, di jiital nuyoo bi Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Mbir mi nag man mënumaa wax daal, waaye nag xam naa ne lépp liggéeyu sëñ Modou Mamoun la, ndax daa ñëw fii ci Madiyana gi wax di nit koo xam ne nii ku am ku bëgg lu baax la te bëgg nit. Moo taxit bi mu fi ñëwee fii dafa lim fi, ndax moom Darou Salaam la, waaye nag fii kër niñ ko mën a waxee Madiyana la, waaye nag bi mu ñëwee mel na ne moom ak Darou Salaam la fi indi. Ñun nag man nag mënumaa wax ci moom, ndax nit la koo xam ne nii wax dëgg yàlla man ak bëgg ma ak bëggam ma tax na mënumaa wax ci moom lenn loo xam ne nii man daal mënumaa wax daal. Xam naa daal wax dëgg yàlla jéem naa ko waaye mënuma ko. Baa ngi sant daal di gërëm ñëpp.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf sëñ Thierno, jërëjëf. Ku dégg kàddu yi xam ne kàddu yu yéene la te kàddu yu am solo la. Te comme ni nga ko waxee rek, sëñ Modou Mamoun moom nekk na koo xamante buñ ko tuddee xol yi day tooy, ndax fii yoon bi toll gis nañ ni lu bëree bëri def na ko si, ndax lii rek jaamu yàlla gënu koo kawe, fekk ñoo xamante ni seen liggéey.